That is the topic of the day that we want to talk about and debate about it. So ñu ngi ñaan ñëpp dugg ci loolu nag. Mu nekk thème bu yaatu boo xamante ne mun nañ ko bañ a tënk rek ci thème mu diine, ngir Yàlla dafa wax ne: "Wa maa xalaqtul jinni wal insi illa liya'budun", sàkkuma jinne ak nit lu dul ngir ñu jaamu ma. Kon foofu rek am na fu mu leen tënk, mooy maa leen moom, moomatoo leen dara. Bu ñu delloo itam teg ko ci xel rek, nit mun na tabax wala di def lépp loo xamante ne rek tey jii nii moom la ko Borom bi may, muy ay mën-mënam ak lépp mu jëm ci dundam. Kon foofu yu ci bëri dina ci am ay divergence wala dina ci am ay affaires yoo xamante ne tey jii nii gis-gis yi dañuy waroo, te ñu bëggoon ko teg rek lépp ci suuf, teg ci table bi ngir ñu mun ci waxtaan, ku ci nekk ak gis-gis bi nga xamante ne moom nga mun a yor, ndax xel du doy. Ñu bëggoon ñun ñëpp bokk waxtaan bi, incha Allah, and talk about that topic and see different mindsets, different openings that people have. And like I say, we all different and we all have different perspective about such things like life and human beings, about themselves and how they work, about everything which is related to them. So thème bi yaatu na yaatuwaay boo xamante ne ku ci nekk mën na ci indi ci xalaatam lenn rek loo xamante ne mën na jëriñ keneen. Kon ñu tàmbalee thème bi, incha Allah. Ñu tàmbalee thème bi, jox ko Limaamu Sarr mu ubbil ñu, incha Allahu rabbi, ndax moom mooy source thème bi.